Aousu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki taalibe yi, mbokki daara ji, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare. Seen mbokkum taalibe, mbokkum daara Muntaxa Gay Tuuba Daaru Tanzil moo leen di nuyu te di leen siyaara ci waxtu wi nga xam ne baaxoon na ko ànd ak yéen ci jotaay bi. Ñu fas yéene andi naafile yi nga xam ne baaxoo na ko andi ci waxtu wi, te ñu koy sukkandikoo ci téereb Sëriñ Suhaybu Mbàkke radiyallahu taala anhu. Tey jii nag di dimanche, ñu nekk ci sunu guddik juróom ñaareel gi. Guddi googu Sëriñ Suhaybu radiyallahu taala anhu dafa wax ni naafila gi lii la: ku ci julli juróom benn rakka, rakka bu ci ne Fatiha benn yoon, qul yaa ayyuhal kaafiruun ak Lixlaas lu ci ne juróom-ñaari yoon. Sëriñ Suhaybu nee na laaya ju ci nekk dees na ko ca bindal aw yiw, dana mel ni it ko saraxe 1000 dinaar, te lu mu ñaan Yàlla, Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala may ko ko. Te dees na ko ca bindal it tuyaaba joo xam ni tol na ni limu bis yëpp, bisi àdduna yëpp. Te wax na ni araf wu ci ne itam dees na ko ca tabaxal njënde lu rëy ca aljana, mooy ay tabax yu rëy rek ca aljana. Kon loolu mooy guddi juróom-ñaareel gi day ji di dimanche, muy juróom benn rakka, rakka bu ci nekk Fatiha benn yoon, qul yaa ayyuhal kaafiruun ak Lixlaas lu ci ne juróom-ñaari yoon. Kon noo ngi taxalu foofu di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala defal ñu jàmm ak tawfiix. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.